Ndeysaan, l'apparition de Yékini, la passeur de Djilass, samp na béjjën fii ci Ngelu Ngij. Nee demu daa desoon ci poids léger yi, mooy noonu di samp ca Yékini Djilass. Ndeysaan, jawma lamb poftan ya nee lamb la tegtal la. Yékini Djilass a ngoog, mu ngay jóge ca kaw poftan ya ca lamb. Yékini Djilass a ngoog. Yékini bu Djilass samp na de. Waaw, Kor Fatou Ndiaga Niaw moom tamit samp na de fii ci Mbelu Ngij. Nee na dafa desoon dem ci poids léger yi. Koni Kor Fatou, doomu Ndiaga Niaw baa ngoog samp jën fii ci Mbelu Ngij. Ndeysaan, mu ca débat débat koni Kor Fatou.